Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di seede ne amul benn buur bees war a jaamu ci ak dëgg, jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul moom. Di ko seedeel sunu ak njaam ak sunu lot ak sunu toroxlu ak sunu aajowoo jëm ca moom. Di ko ñaan mu xool nu bëtu yërmandeem, atte ñu ci ay ngëneelam, te bañ ñoo xool ci sunu doydi ak sunu manqué ak sunu dëgër bopp ak sunuy mooy Yàlla yu bari. Di ko ñaan mu jéggal nu sunu way dawlu yi te atte leen ci yërmandeem. Danoo bëgg a leeral naka lañuy waajale ku génn àdduna, rawatina jullee ga yu ci aju, ndax day tomb boo xam ne ñu bare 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 xamuñu ko, ñu bare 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 xamuñu ko. Fekk sax li ñu yóbbu ci ñu bëgg koo waxtaane moo dafa am ku nu woo, defe naa démb wala barki démb, ne dafa nekk ci benn dëkk am ku fa génn àdduna te amul kenn ku ko fa mën a jullee. Denc ka tamit ñoom xamuñu ko, maanaam daal miinuñu naka la ñuy dencee doomu aadama. Nga xam ne moom mi ma woo moo ca bëggoon a jublu, maanaam daal moo bëggoon a féetewoo mbir ma rek, te moom xamul nu ñuy jullee ab néew, xamul lu ñuy wax, buñ koy dencit nu mu war a jubloog yu bari bari xamu ko. Loolu ak càggante la ci nun jullit ñi, duma wax moom, waaye ci nun jullit ñi, ci nun jullit ñi. Ndax tomb yooyu dees ko war di waxtaane, donte dëgg la nag mi ngi ci téere ak nangam, waaye daal gën koo jàngal nit ñi, rawatina ci wolof yi nga xam ne moom la ñu dégg, loolu dana baax lool. Waaye nag ak càggante la ci kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk war ngaa laaj ne waa man mii su ma demoon ci ab dëkk nit faatu fa, ma des ca, ndax dinaa ko mën a taxaw wala déet? Bu fekkee nee nga déedéet, kon xamal ne càggante kooku mi ngi ci yow, kon jógal ci jéem koo gaaw xam. Ñu bare bari wàllu faatu moom dañuy arrière ca ginnaaw rek, duñ nangoo jàpp, duñ nangoo nangam, wala ñu waxee kaay lañ fekk buñ sang ñu ne xalaatuma ko. Ah waaw, loolu doy na waar de. Boo wéetoo nag sa baay wala sa rakk wala sa nangam ci benn barab mu faatu nag, mu des yow dong, nooy def? Nooy def? Kon loolu ak càggante la ci kenn ku nekk ci nun, waaye ak càggante la ci mbooloo mi tamit. Nga ne daa mujj maa ko koy wax ne ko da ngay def nangam, da ngay def nangam, suul tànk yi fee la war a féete nangam. Yaakaar na ne defe na ko noona. Yàlla Yàlla yërëm ko faatu te Yàlla dimbali ñu. Nee naa ko nag ab bind la ci yow, bu lii weesoo nga xam ne kon gis nga lii nim la dale ak càggante la, nga jéem cee jóge. Bala ñoo ñëw ci faatu, lay jiitu faatu moo di tawat. Tawat xam nañ ne day dal ku nekk, ku baax, ku bon, ab yonent, waliyu, moom daal Yàlla rek moo ca mucc, ndax moom mooy aji mat ji. Ñépp dañuy tawat, ñépp dañuy tawat. Ku tawat nag, li ko diine di sant, diine islaam, moo di bépp sabab boo xam ne dana tax a wér na ko def, na ca góorgóorlu. Lépp loo xam ne dana tax a wér te loola nekk di lu dagan, nekk lu dagan. Ndax kat boo tawatee li ngay ñàkk-ñàkk kartan ak nangam nag, bu mu tax, bu mu dindi sa ngëm Yàlla ba tax ngay dem di defi loo xam ne baaxut. Waaw, tawat ba dem ca gaa yi lay tuural, ñu delee rend ay xar, jël dara jël xëpp, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def de. Waaw, faatu sax moo ko gën yóbbaale sa ngëm, moo gën nga def loola ñàkk sa ngëm Yàlla, loolu ëpp naa def. Kon na nga faju ci lépp loo xam ne xam nañ ne mën naa wéral ab jaam, bu dee ca docteur ya la, bu dee ñaan la, bu dee lu mën a doon lu ñu war a def, bu dee ca garab yi wala fii la tam nekk lu wóor te tegu ci xam-xam, insha allahu rabbi loola lislaam maye na ko. Waaw, bal mën naa am sax nag lislaam da koy waral ci yow, ndax ndegam boo fajul mën ngaa faatu, day waral ci yow nga faju, waaye nag faju bu na dagan nag, na dagan. Loo am amal Yàlla, loo ñàkkit nag bul ñàkk Yàlla rek. Su ko defee nag ki feebar, rawatina mu tawat tawat joo xam ne mën naa am dafa ñaaw na ca njort, war nay di baril lu muy saraxe, war na di baril lu muy baalu xaq, xool àq yi mu ameelu nit ñi na gaaw bàyyi ci xel. Bu dee ñu war a baalu xaq mu baalu leen xaq, bu dee lu mu war a delloo, lu mu war a fay ay bor ay nangam yu bare bare bari, mu fexe ba yooya réglé wu. Ya nga xam ne mënu koo réglé na gaa wut kayit bind ko ca bam leer, moo xam ñi ko ameel bor moom ci jëmmi boppam, ndax loolu ak njabootam ñoo ko moom, bu ko neexee nag mu jéggal leen. Moo xam moom ñi mu ameel ay bor wala ay nangam wala àq te gisu leen, loolu na ko bàyyi xel. Moo xam da koy bind ci aw kayit, moo xam day woo ñu wóor wax ko seen kanam ñu dégg, ñoom ñëpp dégg, nga ne boo liggéey ñoo koy seede. Lépp lu nar a lëcc ci ginnaawam, moo xam ne bu faatoo bàyyi ko nii dana lëcc, nga ne moom coow mi ngi tàmbalee am coow te faatoogut, na ko teel a lijjanti. Asaka jum waroon a joxe na ko bàyyi xel te joxewu ko, na ko bàyyi xel, dégg nga ko. Su ko defee nag mu fexe ba def dénkaan boobu teg ko ci ay loxo yu wóor. Na fexe tamit ba tuub, ndax ubbaguñ buntu tuub ci moom. Waaw, nit bu tàmbalee bay dem bay sukkuraat, nga xam ne moom mi ngi ci yoonu dee, dafa àggagul rek, kooku dañ naan dañuy tëj buntu tuub ci moom. Dañuy tëj buntu wala alladina yamutuuna, daanaka buñ demee ba àgg foofa loolu kooku moom duñ ko kéeti. Waaw, ok. Xataa isa xadara ahadahum al mawtu qaala inni tubtu laan, kooku moom duñ ko nangu. Kon na gaaw tuub ay bakkaaram yépp, yëf yu ñaaw yi réccu ko, te tuub gi na sell sell goo xam ne même bu Yàlla dogaloon mu wér ca feebar ba du ca delluwaat, du ca delluwaat. Waaye bu mu tuub tuub ñàkk pexe nii rek, waaye bu ëllëgeen buñ ko bu xalaatee xale ne man kat su ma yoroon naa ci delluwaat, loolu ëpp naa def. Kon tuub ga dadul sell, dadul sell. Na rafet njortu ci boppamin nag, rafet njortu digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, ndax Yàlla ku bari yërmande la, ku bari yërmande. Na rafet njort, moom jàpp ne man mii tooñ naa fii, def naa nangam, man daal xam naa ne man daal fa ma déedéet, loolu bu mu ko def, ndax Yàlla nee na man kat léeg-léeg damay topp jaam bi rek, nu ma njorte rek noonu laa koy wuyoo. Kon na njort na dëgg la def naa lee, waaye Yàlla mu baax mi de li mu wóor mooy du toppanteeg man. Jëf yi ma jëfit tamit nuru ay jëf yu baax it, xam naa bari na lu ca buñ ko xooloon bari na lu ci yàqu, waaye moom Yàlla ci ak mbaaxam rek xam naa la koy nangu. Na rafet njort, su ko defee Yàlla fekk si ko foofu, Yàlla fekk si ko foofu. Na baril di jàng tamit lu man ci alquran wala julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko baril. Nay wattandi ko sobe, bu ko mënee fu mu toll ne takkook laab, même bu dee daa tawat nañ koy jàppal wala di ko tiimal. Yére yi muy solit nañ bëgg, ndax bëgguñ mu faatuwaal ak yére sobe. Yépp ñuy wax nag da cee am loo xam ne léeg-léeg du mën a nekk, bu mënta nekk ayut, bul defee na daa aay, déedéet. Waaw, ni ki malade bi kat daa feebar, daanaka day génne sobe ci moom wala nangam nangam, nga ne loolu mënuñu ko, ba tey loola ayut. Feebar bi nag bu mu ko tee julli juróomam nag. Waaw, ñu bari buñ feebaree dañuy bàyyi julli, loolu ëpp naa def, ndax booy faat da nga yóbbaale ay bor, te loolu dalul xel, dalul xel. Kon boo feebaree da ngay jullee na nga mane, waaw, na nga mane, na nga mane. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu man ma aljawharu nafis ba na bunt bu ñu ubbi boo xam ne solaatul maridi la ko tudde. Waaw, nee na wa yajibu ala kulli muslimin an yataallama masaila hada al baab is laysa ahad maazuman min al marad. Waaw, ku nekk war ngaa jàng boo tawatee nooy jullee, ndax tawat kenn da cee mënta mucc, kenn da cee mënta mucc. Kon mi ngi noonu, na wattandiku sobe ak lu ci jëm. Sopp nañu it nag ku feebar yeneen mbokki jullite bi dem di ko seeti, waaye seeti ba nag nañ ko wutal waxtu bu mu nekk, waxtu bu mu war a dal, war a noppalu, wala nangam, war a nangam. Tey bu mu bari, bu mu bari. Léeg-léeg ni ñuy seetee loolu moom baaxut, ñuy seetee baaxut. Waaw, nga ne waxtu wu jot 5 minute yu jot am ku dugg wax a wax ba noppi nag dugg toog fa di waxtaan rek, di waxtaan, di waxtaan, loolu dañ koy bañ. Dañuy bëgg booy seeti nit na nga dem ci waxtu woo xam ne xëy na xam dal na, bu doon day nelaw war naa yeewu, wala nga laaj ñu la fi mu toll nii de moom tabarkàlla, nga doog a dugg. Boo duggee na gàtt, na nga ko ñaanal, na nga fa wax aw yiw, boo amee loo ko mën a siyaaree baax na.
Boo amee la ko mën a siyaare baax na, waaye na gàtt. Seeti nit ku feebar di fa yàgg dañ koy bañ, wala nga soppi ko waxtaan dañ koy bañ. Ok, loolu dañ koy bañ, nga bàyyi ci xel. Bul fa waxit lu koy tiitloo moom, lu koy tiitloo. Ah, sa feebar bi de, ah moom de yàlla na la yàlla yëkkati rek, waaye ba mu dalee diw de nangam, loolu ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Mu ngi noonu. Ba tey it bokk na ci loo xam ne aar ci aaday réew mi la, mooy feebar bu la dal 20 nit ñu ñëw, ku ci nekk dana indi saafara. Waaw, lii de ba mu dalee doomi diw ja rat mii la jëloon, kenn ngeer mee, kenn bàyyi diw de ba mu ca demee, kenn nga xam ne day dem ba yow da ngay jaxasoo, da ngay waaj a dof sax. Te kenn ku ci li ngay wax daanaka dara wóorul la ci. Ayut nag nga xam docteur bu xam faj wala yu mel noonu nga tegtal ko ko wala yu ko nuru. Waaw, lépp loo xam ne jàpp nga ci, waaye nag ku nekk waxtaan la ngay wax daanaka du bokk, loolu mën naa jaxase, mën naa jaxase nit. Li gën it mooy booy dem nga yóbbaale jëmmi xaalis, su ko defee lu mu bëgg mën koo, bu dee da nga koo bëgg a dimbali, lu mu bëgg mën koo def ca xaalis ba. Waaye boo ko yóbbulee leneen mën naa am du ko soxla. Ku nekk ñëw indi mango, ku nekk ñëw indi orange, nga néeg bi fees de, day mujj rek joxe ko, day mujj joxe ko. Waaye bu dee xaalis ba nag mën na cee jënd ay ordonnance ak yu ko nuru. Bëgg na ñor ku seeti ko tawat ba génn nit, boo génnee bul wax dara lu jëm ca moom, maanaam bul nettali di seetoon naa diw nangam hôpital waaye nangam, léeg-léeg loolu ëpp naa def. Seetoon naa ko daa moom kay ma ngay sant rek, kay ma ngay sant rek, ma ngay sant rek. Bëgg na nit yow mi seeti ko tawat, boo ñëwee nga ñaanal ko, ñaanal ko yàlla saa borom defal ko saafara. Yonent bi nee na ku seeti ko tawat ba mu àggee mu ñaanal ko wax asalullah al azim rabbal arsil azim an yashfika. Am na ñu ci doole bi shifaihi, muy maa ngi ñaan yàlla mu tedd mi ca màgg, tey borom aras mu màgg mi, maa ngi koy ñaan yàlla moom mi ak melo yooyu ma wax, maa ngi koy ñaan yàlla na la saafara, waay yàlla na la saafara. Ne lii koo ko wax rek bu répput, waaw bu répput dana wér insha allahu rabbi. Juróom-ñaari yoon nag nee ñu ko koy wax. Boo waxee benn nit nag ba tey baax na, ba tey baax na. Kon gis nga seeti mi ngi noonu, lu bari tuyaaba la, tuyaaba ju rëy rëy, bokk na ci àq yi nga xam ne julli ñi dañ ko ameelante. Mooy ko wopp nga seeti ko, bu faatoo nga topp ab jaagam, fekk jullee ga, fekk denc ka, bu fekkee mën na ko. Moom mi feebar nag waxoon naa ne bu ko mënee nay faral bari di jàng alxuraan, même bu mokkulul alxuraan yëpp lam man, bu dee lixlaas lu man na ko bari lu muy jàng, rawatina salaatu ala nabi. Lu mel ne ayatul kursi yi mu bari lu koy jàng, nee na bu ko faatuwaale rek loolu texe lay doon. Lu mel ne suratul ixlaas gën gaa néew ñetti yoon, dégg nga, lu mel ne aaya yi nga xam ne da koy delloo ci boromam, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin, yu ko nuru, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Aaya yooyu nga xam ne day torox loolu borom bi di ko yow rek yaa fi sës, yow laa yaakaar, nangam nangam, boo ma dimbalu rek du baax. Aay yu mel noonu na ko bari lu muy jàng. Lu mel ne sóoratu Raad, sóoratu Raad nag ñaare ñi mokkal alxuraan wala ñu meen ko ñoo koy mën a tari. Waaw, alif laam miim ra tilka ayatul kitaabi, xëy na du neex a tari ci bu dee ku soriwut lool. Ok, bu dee ku soriwut lool, bu dee ku soriwut lool. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tabarkàlla. Bu demee ba nga xam ne nag ki feebaret da bëgg nañu am kuy nekk ci wetam. Waaye su dee bu bëggee naan ni may, waaye ndeysaan léeg-léeg nga gis ko tawat koo xam ne dañ koy bàyyee boppam, ndeysaan mu naan woote naa ba sonn, wallaay ndeysaan nga ñëw mun la xanaa kër gi kenn dafay néewut, nga ne ko ah kay na dama laa seet naa nga mu ne man de woote naa ba sonn. Te léeg-léeg kat dañ koy dégg ne teel, léeg-léeg ñu saay saay ñoo fay nekk ñoo xam dañ koy dégg, ndax ñoo xam dañ leen a defarut ne ceel naan li muy woote daa bare rek, li muy def nangam, li muy def nangam, doyowuma daraak, loolu da nga koy dégg. Moo tax soxna yi ñuy takk di leen bàyyi ci kër yi ñu war a xool lañu, lu ñu war a xool lañu, ndax bu fekkee soxna soo defaruwut la daanaka mën nga cee takk ñeent ba nangam, duñu am benn njariñ, duñu am benn njariñ. Kon fexe ba ñu defaru am formation xam yeewu, loolu daa baax. Kon bu bëggee naan ne damaa bëgg a naan, bu bëggee nangam ne damaa bëgg a nangam, bu demee ba toll ci diggante boo xam ne mi ngi mel ne kuy sukkuraat ak nangam nangam, su ko defee kooka nekk mag mooy yeewu, xam na muy doxale, waaw, xam li muy xam ni muy doxale, bañ a tiit, bañ a def nangam, waaye mu xam diggante bi ku ci toll lees ko war a defal. Wala bu dee gone la tamit mu xam ne kii am na fu mu toll, mu dem mu mën a dem wooyi mag ñi ak nangam, mu gaaw ko def te bañ koo nettali nag naan diw de nangam, loolu ëpp naa def. Kon boo léegi danoon tàmbalee ci diggante boobu nga xam ne aji faar aji Feebar ji dem na ba ñuy tàmbalee gis ci moom ay màndarga yu wane ne moom mii daal ma nga jëm ca yoonu faatu, li ñu tudde jëm ci sukuraat. Ñu tàmbalee foofa ba keroog bu faatoo, insha allahu rabbi, nañ koy jullee, nañ koy dence, insha allah, lu ci Yàlla dogal rek. Barakallah, yàlla na Yàlla dolli ñu yërëm, saa borom dinu àtte ci ak mbaaxam, yàlla na Yàlla borom bi dolli yërëm ña nga xam ne ñoo faatu. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.